Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Maa ngi nuyu ñëpp, rawatina mon père Baye Latir. Vraiment tey dama ñëwoon fii ci exposition bi mu doon def. Bi ma ñëwee aussi, vraiment am na fierté ak mbégte ci kilifa gi mu doon xamoon nekkoon wëllëre ak sama waajur. Donc tey vraiment ñu gis talent bi nga xamante ne ni, macha Allah, suñ borom jox na ko, mu exposé ci deux niveaux. Vraiment mu def ay tableau, ay objets yoo xam ne pièces yoo xamante ni tey ku ko gis rek xam ni c'est de l'art, mais aussi surtout mu def ay décoration yoo xamante ni dafa jëm ci récupérer les déchets, mu jël ko exploiter ko ba mu doon objet yoo xamante tey boo ko gisee da ngay gis ni ay objet d'art pur la. Donc mu nekk li ñuy woowee emploi vert, te loolu bokk na ci dynamique bi nga xamante ni motivé nañu. Comme ñun Yàlla dafa def au niveau de la direction de l'emploi doon nañ travailler sur le répertoire opérationnel des métiers verts, ñu koy woowee ROM. Donc te yii bokk na ci métiers yooyu, parce que tey xale boo ko jàngal ba maîtriser ko, donc mën na ci def ay affaires yu jéggi dayoo. Par exemple pneu ñuy jël di ko defar ay banc, ay canapé, ay fauteuil, ainsi de suite. Moom aussi ñu gis matière plastique bi ñu ngi koy jëlee exploiter ko. Donc lii vraiment nekk lu rafet. Kon tey mbégte ak contentement lañ am di ko féliciter vraiment ci liggéey bi nii, mais aussi di ko ñaan suñu borom gën koo kàttanal, gën koo taxaw ba mu gën a mën a def lii ay ati at, mais aussi surtout xam-xam bi nekk ci moom mu xool nan la koy transmettre jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk ci koñ bi, ñi nekk ay doomam, ñi nekk ay sëtam. Donc looloo tax ñu lancé fii initiative boobu pour xool dans cette zone là nan lañ mën a def ba créer fii 50 emplois yoo xamante ni dañuy commencer d'abord par employabilité bi, mooy fexe ba tàggat leen ba ñu am métier ci xam-xam bi mu yore. Parce que au delà de tableau yi muy def, au delà de dimension artistique bi, amoon na beneen dimension, parce que c'est un professionnel ci wàllu froid ak climatisation. Donc foofu aussi dana am benn lot de jeunes bu mu jël tàggat leen ci loolu dans cette zone. Parce que li ñuy wax, li tax mu am solo mooy maanaam génn ñu jéggaane dara, yóbbuwuñ leen aussi ci ay centre de formation, mais dañu gis koo xamante ni am na expertise, am na compétence technique, am na xam-xamu tàggat ndaw ñi. Ñu ne kon nañ xool ñiy chômer, nga xamante ni dañu nekk ci situation de chômage bu leer ci biir koñ bi, parce que ñu ngi toog ci grand place yi liggéey ñu xool nan lañ leen mën a jàppale bañ am xam-xam boo xamante ni dinañ mën a liggéey, mën a jariñ seen njaboot. Te loolu lañ ko lancé comme initiative pour aussi contribuer ci réduction chômage ci biir koñ bi ñu nekk muy Pikine, mais aussi ci loolu lañu contribuer pour renforcer qualification jeunes yi, parce que ku amul qualification, amoo métier, wutal la liggéey souvent day jafe. Kon ñu nag moom tey ci jour exposition bi muy def, donc signé nañ pacte boobu aussi, am ay wóllëre yoo xamante ni fi lañ nekk, ànd ak ñoom, fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Donc je pense que Alpha gi est là à côté de moi. Donc Amilo Samb aussi suñ jigéen la, ci koñ bi la dëkk. Donc am na ñeneen ñu fi nekk, ñoom danañ liggéey ci benn base de données boo xamante ni danañ repérer jeunes yu amul métier, amuñu qualification, ñu jël ñoo xamante ne ni vraiment loolu la ñëpp constaté te jàppuñu ci dara, ñu jël leen ci benn période, ñu jéem leen a tàggat. Bu ko defee ñun à notre niveau ñu occupé wu ci ñu insérer leen, parce que bu boobaa dimension emploi bi danañu mën a permettre ñu créer emploi yoo xamante ni kenn ku nekk ci lim fi jot a jàng, moo xam froid, moo xam création de produits artistiques, moo xam objet d'art yi ñuy def ak yooyu yëpp. Bu boobaa donc ñu jël leen ci métier yooyu. Donc loolu moo tax tey ñu am mbégte, am contentement, am satisfaction, parce que jàpp nañ ni ñëw biñ fi ñëw amal nañu njariñ ñun, mais surtout dina amal njariñ quartier bi, dina amal njariñ ñi fi dëkk, parce que tout simplement dana am lu mu leen jural. Tableau yi aussi bi ñu ko gisee xool nañ mu rafet lool, wax dëgg Yàlla. Ñun ci suñ bopp pour mën a contribuer moo tax ñu jël initiative bu jënd ay tableau, xool ci ñun suñ biir ñi nga xamante ne ràññee nañ leen ci seen taxawaay, ñu jël tableau yooyu ñu en retour ñu offrir leen ko, nga xamante ni day nekk acte symbolique boo xamante ni ñooñu aussi affaire bi day nekkaat beneen dimension politique boo xamante ni ñi ñuy jàppale seen Pastef mooy tax ñu décorer leen ci tableau yooyu. Joxe naa fi benn exemple ku mel ni Père Maba Ba. Donc je pense que donc dinañ jël benn tableau décorer ko ndax taxawaayam ak kii bu mu ànd, ainsi de suite, ainsi de suite, ak ñeneen ñi nga xamante ne ni Fas yéene nañ ko lors des tours. Maintenant, heure bu ñu defati tour politique, danañ jënd benn tableau bu tableau yi ñu yore jeexee pour profiter ci occasion bi pour jël tableau, benn tableau jox ko kenn ci zone bi nga xamante ni fa la ñu dem. Donc en guise de symbole.
Am na solo.
Voilà.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.